Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, ni ñu koy defee saa su ne. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen, ñu ngi ñëwaat nag ci seen rubrique jàngat, fas yéene leen a waxtaanal sujet fait divers yoo xam ni fii ci sunum réew lay xewe, muy sunu gaal. Ñu fas yéene koo jàngat ak yéen ci anam boo xam ni lañ ca jublu mooy sensibiliser leen, waaye itam nettali leen li xew ci réew mi, ci suñu entourage, te lépp nekk loo xam ni ay sources yu fiable la. Bala ñuy tàmbali rek, ñu ubbeeg yéen clé jàngat yi mooy ngeen wéy di abonné ci seen YouTube Thiès Info, bës cloche de notification beeg abonnement bi, dooleel nag li nga xam ne moo di vidéo yi, mooy seeni commentaire ak ni nga xam ne noonu ngeen di gise jàngat yi. Ba tax na nag sàkku nañ ko ci yéen saa su nekk. Tey ñu fas yéene dem ci diwaanu Kër Momar Sarr, bokk ci région de Louga, fas yéene leen a jàngatal nag fee bu doy waar. Benn mineur bu am 14 at, moom la ñu tuumaal ni moo tëdde ab cousinam bu am 7 at. Bu nu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca brigade gendarmerie bu Kër Momar Sarr, ñoom day daan na ni teg loxo gune gi nag di yëngu ci wàllu maraîchage, di benn jeune maraîcher boo xam ne am na 14 at. Mbokki internet yi, lan la def? Ay ci ñu jàngat fee yi. Moom xale bu góor bi nekk waxambaane woo xam ni daanaka amagul 18 at. Nee nañu day benn cousinam bu toll ci 7 at moom la doon tëddee ba daan nag koy teg loxo. Waaye mbir mi nan la demee? Mi nga xam ne moom lañ koy tuumaal nag, daanaka mi ngi xamee woon guddik altine jàpp talaata ba minuit jotee, daal di tegal lu baree baree bari. Moom xale bii di wuyoo ci turu FD, nekk ab maraîcher boo xam ni daanaka xëy na mbayum xuluñe mooy ay mbiram wala mbayum naana, ndax wàllum maraîchage yooyu ci ëpp, wala mbayum salade ci gàttal. Moom xale boobu nan la def? Bi mu demee ba gëstu daal, xam ni xale bu jigéen bi am 7 at, à chaque fois maamam lay bokkal benn lal di fanaan, la daal di lal ay pexeem. Pexe yamu lal nag, dafa bàyyi ba maam ji ak xale bu jigéen bi tëdd ci kaw lal bi, mu ñëw muri ndànk moustiquaire bi, jàll ci ginnaaw xale bu jigéen bi, daal di jaaxaan. Fekk na boobu ñoom ñaar ñëpp, muy xale bu jigéen bi ak maamam, ña ngay ca la ñuy duppee plongé dans les bras de Morphée, maanaam nelaw nelaw yu xóot ba daanaka liy dugg ci néeg bi duñ la yëg. Ba mu duggee ca moustiquaire ba nag, la mu njëkk a def ci xelam mooy simbi leexu, maanaam tàmbalee sëy ci kaw xale bu jigéen bi, nekk ca di kërti kërti ba xale bu jigéen bi daal sentir ni daal am na lu nekk ci aw yaramam, mu daal ni bëreet, maam ji ni bëreet, saa waay tàmbali nag di mel ni luy aj tubéy ja. Fekk boobu ñori na daanaka cëri xale bi, wax dëgg sër yi mu làmbool ba tàmbalee yegg ci kawam, muy lu doy waar. Nes tuut nag maam ji yeewu, xale bi yeewu, mu ni bëreet génn ci moustiquaire bi, sampu xel, tombeek maam ji làmbatu torse bi, fekk boobu xel ya xaw a yeex, ñu daal di koy ràññee, bàyyi ko mu dem, mu sampi xelam ba yegg. Maam ji xëy ni ko diw la, moom moo ci nekkoon, daal di dem nag ca gendarmerie def li nga xam ne moo di ab plaintam gendarmerie bu Kër Momar Sarr. Ba mu defee ab plaintam itam, ñooñu nga xam ni ñoom ñoo nekk ca brigade ba daal di ubbi ab l'enquête, waaye itam ñu daal di càmbar ab gynécologue, maam ñi seen xam-xam màcc jëm ci maanaam gëstu soxna ci wér-gu-yaramam ak la muy làmbool ci ay cëram. Ñooñu itam ba nu xóotalee seen gëstu, lañu gis mooy ab défloraison hyménale, maanaam kanamu xale bi daal am na lu ci sikk ci nin ko mën a waxee. Loolu nag kin ciy tuumaal muy jeune maraîcher bi, jàpp nañ ci ndax moo yegg ci ay tànki xale boobu ba lu ñu mel am. Mu mel ni sax maam ji moom la mu gëstu mooy kilot si nga xam ne xale bi fanaanoon noon na ko, daa fekk daal mu mel ni lu ñu xaw a teppi, waaye itam ci ak kanamam ñu fekk ci am ndox moo xam ni daal lu doy waar la te kenn mënu koo tudd, waaye ñu waxee ko noonu rek ci jàngat bi. Kon xale bi góor bi, bu fekkee tuuma yi gàll ci ndoddam wér na ak constat yi maamam def ak li gynécologue bi wone, kon daal boo sàgganut lan koy jiiñ, amaana moom moo koy def. Waaye nag biñ ko tegee loxo ba indi ko ci fi nga xam ni mooy barabu gendarmerie boobu, gaa yi ubbi ay enquête, moom dafa weddi bu baax a baax tuuma yi nga xam ni moom lañ koy teg jëm ci ay délit de viol. Waaye nag ñoom itam mënuñu koo gëm, ndax source yu bari concordé nañ ko ngir mën a xam moom moo def wala defut. Ca kaw loolu sax ci lañ ko yóbbu ca parquet bu Louga. Waaye itam kañ lañ koy àtte loolu at au tribunal addoogu ca. Waaye lu ci mën a xew rek, xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo tuumaal ni dañ ko doon sàkku, moom day ba léegi fa mu nekkoon jugu fa, ndax li mu jàpp mooy tëdd na moom maamam di forbët di wéttali maamam ci benn lal. Moom Samba Boy bi wala xale bu góor bi, ngeen baal ñu ci kàddu yi, xale bu góor bi toll ci 14 at, bàyyi ko am néegam, amul benn xalaat, ñëw muri ndànk moustiquaire bi, fekk am mag akub sëtam di nelaw, nga yegg ci ginnaaw sët bi bay def musiba, di sàkku bànneex ba ñu gis la ngay samp ay xel te say xel gaawut loolu ba nu teg la tors ba xàmmee la. Kon nag luñ la jiiñ rek mënoo caa set. Xanaa kay wuy ji yoon ak déglu yoon moo fi nekk. Waaye li nga xam ni jàpp na ni yow yaa ko def, ba tax na gendarmerie Bu Kër Momar Sarr ubbi ci am l'enquête, dox ci wax ci ban teg la loxo ngay ñëw di miin. Jàpp nañ ni boo sàgganul, bu suuf yi gën a wóor ak enquête bi gën a xóot, amaana doo am benn lay boo xam ne mën nga koo lay ba génn ci. Ndax bu dul dara, intention bi nga ko defee dafa doy waar. Ay nit tëdd ko, donte tëjuñu seen bunt, nga ubbi rideau yi, lu ci mën a xew xëy na source bi na am fësalut loolu, waaye li source bi wane foofu lañ mën a sukkandiku rek wax ni nu ko gisee ak ni nu ko déggee. Waaye lu ci mën a xew rek, juum nga. Njuumte gi mooy wóoroo am xalaat bi ci xale bu am 7 at. Ndax nag bul fàtte ni Sénégal dafa ne réew moo xam ne ci ay loi la ñuy dox ak ay règles, te wàllum criminalisation du viol et de la pédophilie dafa am ay kuréelu jigéen yu bari yu nekkoon Sénégal di xeex ak yelleefu doomu aadama, rawatina jigéen ñi ak tout tànk yi. Ñu am lu leen métti ci ay statistiques yoo xam ne at mu jot ñu ngi koy jot ci wàllum viol, ci wàllum agression sexuelle jëm ci xale yi ndaw yi, jëm ci jigéen ñi. Ñu am lu leen ca métti ba sàkku ci gouvernement bi, rawatina nag président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ngir mu amal loi boobu, fësal ko. Keroog bi mu ko fësalee ci palais de la République gëm leen doon recevoir, presque teguñu ca lu mat semaine, ñu daal di promulguer loi boobu ci Assemblée nationale. Waaye nag appliquer ko ba tribunal yi Sénégal man di ko jëfandikoo, daanaka nekk na loo xam ni itam askanu sunu gaal jàpp na ni yeex na, waaye mën naa gaaw itam. Xëy na am na yeneen koddaay yoo xam ne war naa ànd ci loi boobu ngir bu ñu demee ba di ko mettre en rigueur, mu nekk loo xam ni baali dootut am. Kon yooyu yëpp waroon nga koo xalaat laata ngay jëf jëf ju ni mel. Ñaar bi ci des mooy xale bu jigéen bi nga xam ni tolloogul sax ci 10 at, amaana boo yeggee ci kawam mën nga ko yàkkal ak àddunaam. Kon li ñu duppee lii ànd ak moom ndax mu mat jigéen, amaana boo ko yóbboo ci erreur ndax sa tey bakkan ak sa surexcité ci wàllum sexualité, yaa ngi gasal sa bopp kàmmu dëggu sërëx, ndax xam nga ni mënoo échapper ak yoon. Loolu nag nekk na jàngat yu am solo. Ñaar mooy xale yooyu, dëgg la, xëy na dañu ne ci société boo xam ni société sénégalaise la, muy société boo xam ni loyauté ak valeur yi fi mag ñi bàyyi woon moom la ñuy dundee. Ba tax ñaare boo amee sa doom muy ab sët, da nga koy jox maamam, féetale ko ko, moo xam góor la wala jigéen, mu nekk ci moom. Yooyu nag bari na luñ koy nemmiku ci société bi, waaye amaana vigilance bi day xaw a des, parce que mag ñi bu ñu demee ba toll ci 80 at jëm kaw, amaana lii tax seen réflexe di mën di contrôler yenn yi dootu fa yegg, ndax dafay fekk boobu mag dugg na leen. Te xale yi ndaw yi itam ay innocente lañ. Kon bu tëddee ak maamam, à chaque fois waroon na ñuy am ci biir kër gi koo xam ne day vérifier wala mu leen di kànnaaral seen néeg boobu ba képp kuy def ñaawteef wala ku am xalaat bu ñaaw boo ñëwee di ko jëf. Loolu nag leçon de morale la boo xam ne ñun ñëpp a koy partagé ak fu nu mën a ne ci àdduna, rawatina Sénégal. Kenn ku ci nekk rek boo amatee cas yu mel noonu ngay am vigilance. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ni Yàlla xëy na daf leen a nattoo, bu ñu toogee ba mën a muñ, mënatunoo muñ seen bopp, ñuy def naka sudul noonu, ñu mën di leen éviter le loolu. Bu ko defee limite day fay mën a am, waaye protection dafay mën a am ci suñu wàllu société. Loolu itam ay xeetu jàngat la. Ñetteelu jàngat bi nag mooy mbir moomu nag daanaka dafa commencé bari loolu ci Sénégal. Lan moo koy indi? Ndax xale yu góor yi dañu àndut ak seen tey bakkan, wala ndax fi mu toll nii monde internet bi nga xam ni moo xam réseaux sociaux yeeg yooyu yi ñu topp daf ñu yóbbu plongé ñu ba liñ fi amoon ci ay valeurs intrinsèques, muy sàmm suñu ngor, muy sàmm suñu kersa, muy nëbb suñuy cër, muy bañ bu ñu meree di def fitna, muy bañ bu ñu tolloo ci soxla suñu bopp di bañ di surexcité bay def naka suñu noonu. Amaana valeurs yooyu yëpp conjugué wuñu ko, moo waral heure yooyu dem. Mu mel ni nag kon ndawi tey jii, kenn ku nekk ci ñun ak foo mën a ne, baax na nga delluwaat ci valeurs yi mag ñi bàyyi, kersa yi say waajur nekke woon ba nga gane si àdduna, nga mën di jël ci jikko yooyu di ko jariñoo, muy dugg ci yow, ndax mooy liy gën sa société mën a jag. Bu ko defee tribunal ak lu mu bari bari nit ak lu ñuy woote woote, yow mën ngaa échappé ci woote boobu. Kon nag loolu dafa ne message bu solennel boo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën nga cee jàngat. Ñeenteelu jàngat bi te ñuy laataa ñuy ñëw ci question bi mooy amaana mbir yi foo ko natt rek mi ngi toll ci diggante 12 ans, 13 ans jëm 18 ans. Maanaam c'est très rare ngay gis mbirum viol ñu la ci wax ay 50 ans de plus, mais li ëpp daal ci ndaw ñi la ñuy koy xàmmee. Mu mel ni nag interrogation buñ ci samp la: lan moo waral loolu? Lan mooy phénomène bi? Loon lañu jàpp ni moom mooy indi loolu? Kon suñu mbokki sociologue yi ak suñu mbokki anthropologue yi, bu fekkee ñi ngi bàyyi xel Thiès Info, sàkku nañ ci ñoom itam ci seen biiri commentaire ñu leeral ñu phénomène boobu lan moo koy définir. Kon nag mbokki internet yi, dañ leen di indil question bi rek laataa ñu yëkkati jotaay bi. Mbirum viol watte nañ ko ci atum 2020 fii ci Sénégal, criminalisation du viol et de la pédophilie. Naam, ay député bokk ci pencum ndaw yi réew mi teewal ñu ci gox-goxaan yi wër suñu gaal, ñoom ñoo wate woon loolu, te ba léegi dañoo gis ni mbir mi daal daanaka application bi war ci tribunal yi defatuñ. Lan ngeen jàpp ni xëy na moom moo laxasu ci loi boobu ba taxut appliqué wuñu ko carrément ci askan wi, rawatina ñi def jëf ñu ñaaw ji di tëdd xale yu ndaw yi? Ban xalaat ngeen ciy indi? Mooy laaj bu samp bi. Laataa ñuy yëkkati jotaay bi nag, ñu fàttali leen clé yi ginnaaw bi ñu ko jëlaatee ci seeni loxo tëj kër gi ba ëllëg ci yeneen rubrique jàngat, mooy ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube bii di Thiès Info TV.
TV di bàyyi xel seen rubrique jàngat, waaye mbooleem programme Thiès Info. Rubrique jàngat nag, boo leen ci bëggee bokk, da ngeen koy commenter, di aimer page yi ak di ko partager, waaye ngeen bës ci cloche de notification bi. Bu ko defee doo leen yem ci abonnement, waaye li ngeen abonné day apparaître saa su nekk ci seeni téléphone, ngeen di mën a am xibaar bi wér te wóor ci wàllu jàngat ci fait divers ci société bi saa su nekk ak anam wu mën a xewe ak kàddu yu teggine yoo xam ne di ngeen ci mën a jariñu te kenn du ci touché wu, ngir nag ñu sensibiliser askan wi. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ak beneen rubrique jàngat.